Boo taggee kenn ci ñooñu, tagg nga Sëriñ Tuubaa, ndax làmb gi mu làmbaale ñëpp. Boo dee tagg Cheikh Abdul Qadir Jilaani, yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba. Boo dee tagg Cheikh Abou Hasan Chadili, yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba, ndax li mu amee woon moom la jox nañ ko ko. Boo dee tagg Cheikh Ahmad Tidiane, yaa nga tagg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Kon kenn koo xam ne kii boole lépp la muy Xaadimu Rasuul. Yëmul foofu, mu ne suñu borom jox na ko sirrul xalil yi, mbootum yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ko xam lu mu doon? Ñun de xamul ko te duñ ko jéem a xam. Ba mu amee mbootum Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Ibrahima mi nga xam ne bu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wéyee, nee ñu moo gën ci mbindeef yi. Ñu ne ko xanaa dara desul? Mu ne ah kay, am na lu des. Li des lu mu doon moo di alxaqiqatul muhammadiya. Alxaqiqatul muhammadiya lu mu doon? Seydina Uwaysul Qarani mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne inni la ajidu nafata rahmani min qabli yaman, mel ne ci misaal ku naan xet suñu borom nga may xeeñ ci wet gii, fekk Uwaysul Qarani boobu moo fa nekkoon. Uwaysul Qarani di ko jéggi dayo ba doy waar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko misaal di wax képp ci yéen ku ko gis rek na ko ñaan loo, ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko gàndeeru di wax naan bari na jëmm joo xam ne ay sagar lay sol, tilim lool, fagg, waaye bu ne suñu borom nga la defal nangam rek, faaw mu def ko. Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo gis Uwaysul Qarani. Biñ ko gisee, biñ ko dee ñaan loo, mu ne leen yéen ku jóge ci Muhammad ibn Abdullahi te man gisuma ko, yéen gis ngeen ko, ngeen di ma ñaan lool. Mu ne ñu ne ko yonent bi kat moo ne waxoon ko gis na la ñaan loo, ndax loo ñaan suñu borom def ko. Mu ne ah, Muhammad ibn Abdullahi de gisu leen ci moom lu dul takk ndoor ba. Ñu ne ko ah, ba doomu Abu Quhafa sax, maanaam ba Sidna Abubakar Sadiq sax, ñu ne ko ba Sidna Abubakar sax gisul lu dul takk ndoor bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko waaw, yow nag, yow xanaa gis nga ko? Mu ne man ñaanoon naa sama borom tabaraka wa taala mu won ma sirrul xaqiqatil muhammadiya, mu di ma ñëwal kiiraay yi dox suñu diggal moom ba mu des 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ma si jege woon ni karaw di seeye ci furna bu boy laay seeye. Ñu ne kon alxaqiqatul muhammadiya lu doy waar la. Sëñ Tuubaa nag nee na araytani sirra rasulillahi. Loolu mu doon, ñun de xamuñu ko, xanaa ndax yéen. Ndax darajay njol Makka alayhi salaatu wasalaam nee na du feeñ du dul yemal xiyaam. Bu keroogee ba ñu wane ko la suñu borom di bég ba xàqtaay ne xa xa xa. Bu keroogee la suñu borom tabaraka wa taala di jàngi suuratu Rahman, arrahman allama alquran, xalaqal insaan, allamul bayaana, ba mu jeex, te ku nit ak jinne ñu génne darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ña koy gis ñu texe ña rek. Dana doy waar, doy waar goo xam ne suñu borom ci boppam dana rey xaqtaay. Sëñ Tuubaa nee na araytani sirra rasulillahi, la ilaha illa allah. Loolu moo tax kon fa mu nekk, Sëñ Tuubaa fa mu nekk sori na, kenn mënu koo gis. Cheikh Moussa Ka nee na maqaamam Sëriñ Tuubaa amul xutbu buñ ko won, wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ay Sëriñ Tuubaa. Kooku de moom misaal la Sëriñ Tuubaa. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna la suñu borom wax, danaa bind ba bind lu ngeen xamul. Kon nag bind ne foofu lu nu xamul, Sëriñ Tuubaa xamul ko. Xaadimu Rasul bi nga xam ne moom la suñu borom jagleel martaba boobu, nee ñu bu keroogee yomal xiyaam, ulama yi dañ daan wax lu jiitu Sëriñ Tuubaa naan bu yomal xiyaamee ba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam taxaw rangoo daraje, Cheikh Mamadou Busiri mooy yor drapeau waykat yi topp ci yonent. Ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nee na xamu ku mën a yor raaya, waaye buñ jàngee ñaari bayit rek ci muqaddimatul amdah danaa ma sànni raaya ga. Xeji gim xeji ci yonent bi ak bëgg gim ko bëgg ak donloo gim ko donloo ak jaxasoo gim jaxasoo moom moo tax mu ne woon jaamu naa sa borom tabaraka wa taala 3000 at te tënuñu aadama. Ndax ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la suñu borom njëkk a bind muy sëmb ci juróom-ñaari géej. Juróom-ñaari géej yooyu seeni tur ñoo di nga xam ne génn géej gu ci nekk xoq ban la ca sëmb. Xoq ban ay diir yàgg la, ulama yi werante na ci, ñii ne 100,000 at la benn xoq bu dem, ñii ne 40,000 at la, ñii ne 50,000 at la. Ji géej géej shafaa la, mooy géejug rammu. Ji géej géejug hudaa la. Ji géej xudra la, kàttanu suñu borom. Bii ikram la, bii maarifa la, bii géejug juudullahi la, tamit suñu borom. Leew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy sëmb ci géej yooyu yépp, am na ruu yoo xam ne fettee bu ñu ci ruuxam gi, ruuxu Sëñ Tuubaa ci la bokk, moo tax mu wax loolu le, bu dul woon loolu du ko wax. Kon ruu yonent yépp Ñu ngi taf woon ci réew ci rooxu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, ndax ci ay ceeñeeram yam feqe lañu ci lañu aw bindee ñu. Moom mi fekke woon loolu ànd ak rooxu yonent ba génn ba ñëw ci àdduna di ko fàttali ko, xam ko ba wax ko, ku jéggi dayoo ngoog. Kon jaxasoo gi mu jaxasoo yonent bi yàgg na sallallahu alayhi wasallam. Li wér te wér moo di bu ñu feeñaloon mbóotam kon doomu aadama yi dañ koy jaamu. Waaye misaalam mooy ni Cheikh Mamadou Busiri waxee rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam: lam yamtaxinna bima ta'yal uqulu bihi xirsan alayna fa lam nartab wa lam nahimi. Nattoowunu ci ay kawteef lu ëpp sunu xel ban di ko teg Yàlla, ngir xër gu mu xër ci nu mucc rek. Waaye itam ñàkkunoo woon kéemaan ba nuy sikki sàkk di war nañu lu nu doy lu tax nu gëm fa ngëm mën a yem, waaye dañ koy teg place jaam bu suñu borom bind indi ko fii ci àdduna. Jaxasoo ni mu jaxasoo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la jaxasoo suñu borom tabaraka wa taala. Nee ni li misaal damma xayaati li xayaatillahi, man mi sama nijaay mos na ma nettali ne ma mas na fekk diggante bu jamono boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa toog ni mu daan rëdde di tomb di waare di ñaaxe di xuppe. Mu misaal ni saayir bi wax: raqa zujaaju wa raqat alxamru wa tashabaha fa tashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Nii ndox mi nekk ci weer bi, boo dee xool forme bi da nga daan weer rek a fi nekk, ndox nekku fi. Boo xoolee li ci biir da nga naan ndox rek a fi nekk, gisuloo weer bi. Mooy suñu borom ak jaam bi nga xam ne bëgg na ko ba àggale ko ci boppam. Fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamrun. Boo xoolee da nga naan ndox rek a fi nekk, boo xoolee da nga naan weer bi rek a fi nekk. Kon jëmm ji nga xam ne mooy xalifatullahi fil ardi, moo taxawal suñu borom tabaraka wa taala ci kaw suuf, wuutu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Suñu borom dénk ko ruux yi, nga xam ne wërsëg du jóge ci ca Yàlla jëm ci benn jaam te jaarul ci loxoom. Wali yi du am benn xam-xam wala benn sañ-sañ wala benn mën-mën boo xam ne bii jóge na ci Yàlla te jaarul ci moom. Dafay taxawal taxawaayu Yàlla ba nga xam ne moom la ñuy xoole suñu borom tabaraka wa taala. Mu mel ni ni Badr ibn Ammar waxoon: law kaana ilmuka bil ilahi muqassaman fi nnaasi ma baasa al ilahu rasula. Xam-xam bi nga xam Yàlla, buñ ko séddale woon mbindeef yépp, Yàlla du soxla yónni bi yonente, ñëpp ay xam Yàlla. Kenn ku nekk wàll ba nga ca am dana doy ba nga xam Yàlla ba doo aajo woo ko lay. Loolu yemu ci lu gën a màgg ci li ñëw ci àdduna, lu fi gën a rëy mooy alquran. Alquran meloo suñu borom la, du mbindeef, du lu ñu bind, meloo suñu borom la tabaraka wa taala. Kon alquran kenn mënul ne mooy Yàlla, kenn mënul ne du Yàlla, ndax wax Yàlla kon aw meloom la, melo ak la mu mel la mu nekk ci moom mënee si loon ne teqale. Ndax waxi suñu borom waxoon nañ ne nopp rek di ko dégg, te boo ko dee dégg du la féete fenn rek, fépp la lay féete. Sa yaram yépp koy déggandoo, ba ci sa karaw yaram yépp koy déggandoo. Te boo ko déggee, dégg gi nga koy dégg, boo fa jógee bu mu def waxatee nga wàccu, da nga toog ay at bu mu def waxatee nga wàccu ndax naqare waxi mbindeef yi. Boo fa jógee da nga mel ne ku tàggoo sa sago, dootoo mën a jaxasoo nit ñi. Yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam suñu borom dégaloon na ko ko. Alquran ji nag ñu wax ne mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala, daf nuy tegtal waxi suñu borom ci boppam. Faral naa ko wax, Limaam Xasaali bind na ko ne suñu borom ci yërmandeem dafa dikk ba tolloo xel nit ñi, fab làmmiñu nit muy arab mu waxtaan ceeg doomu aadama yi. Maanaam kon waxam ja nga xam ne xadim la, azali la, nga xam ne baaqin la, moom la ñu alquran ji tegtal, waaye du waxam jooja, ndax waxam jooja du ay xaraf, du ay baat, nekkul xaraf, nekkul ay baat. Ñu ne kon ci misaal mu mel ne yow doomu aadama bi boo bëggee wax ak jur gi, xar mi wala fas bi, nga naan ko korkor wala nga xam ne sa wax ji ngay waxe, ji nga xam ne mooy say wax, boo ko waxee moom du ko xam, nga wàcc ba tollu niveau nga woo waxe ko noonu. Noonu la suñu borom defee ci alquran, dikk ba waxi arab nga xam ne waxi doomu aadama la, mën nañ koo jàng xam ko, mu wax ci noonu nga xam ne kon waaye ni nga naroon na ngay wax yow ci sa waxi bopp ne xar mi ñëwal wala fas bi ñëwal, mi nga ne jooju dafa tegtale xar mi ñëwal. Kon noonu la lii ñuy jàng tegtale waxi suñu borom ji nga xam ne meloo jëmmam jaa tabaraka wa taala.
Alquran jooju nga xam nag mooy melaw suñu borom tabaraka wa taala, nga xam ne moo gën a màgg ci lépp lu ñëw ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa nee na anaala nii kitaabu rabbi sirra bihi yubaahi zul baraaya al ghurra. Téere suñu borom bu sell bu màgg bu tedd bi amal na ma mbóot moo xam ne suñu borom ci boppam bàkkoo na mbóot ma ci kanam sang yu tedd yi fi te kaw. Mu ne barkeb alquran laabal na sama lépp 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 ci lu dul ngërëmal Yàlla, maanaam lépp lu dul ngërëmal Yàlla, lu loola baax baax baax, alquran nee na ko set pet ci man, sànni fële ba dootuma jege, du ma ko jege ci. Mu ñawal sama xol ba mbooleem xeeti xam-xam yi yépp ñu tàggatal ma ko, daan ko waxtaane tuuti. Mu bind ne képp ku gis lii may bind ne la wóor ne man mi bind lii sama diggante ak sama borom amul benn kiiraay, dara doxul diggante ak suñu borom. Ah, loolu de lu kawe kawe kawe, daanaka li ñu fi wax lépp loolu gën a doy waar. Ba mu àggee foofu nag, doon gi mu doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak soog a mat sëkk nag, mat sëkk. Mu niroog moom ba niroog moom image, niroog moom ba niroog moom doxin, niroog moom ba niroog moom defin, di ko roy ba mel ne mooma. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xasanaat labraari sayyi'aat muqarrabin bi ko suñu borom ne li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara, suñu borom daf lay jéggal lépp lu jiitu ci luñ mën a tuddal ni lu ñuy jéggal ak li mujj. Sëñ Tuubaa ne kabaa'iri qad maxaaha man maha lamama, samay bàkkaar yu mag far na ko buur bi nga xam ne moo far yu ndaw yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne yéefari Màkka ci Uhud gas nañu kan sànni ci ay cari garab ba mu daanu ca, Ali nag Talha xëcc ko ba mu génn, ñu sànni ko doj xeer wu diis ba mu damm bañu suufam bi, ñu dóor ko xeer ba nga xam ne mbaxanam weñ di ne woon ci bopp bi, jaaro bi dafa màtt ba dugg ci jëbi, nga xam ne ki ko njëkk di dindi bi mu ko màttee bëñ bi dafa damm des ci, biñ ko dindee liñ ko raxas raxas deret ji gën a sotti ko. Saxaaba yëpp amul leen naq rek ba ne ñii de rëbb leen, ñaan leen Yàlla rek ñu dee. Mu mer ba ko gis xam ne mer na suñu borom yebaluma ngir may rëbbaat, daf maa yebal ngir may yërmande jaam yëpp. Sëñ Tuubaa mi ko doon na ne afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man, jéggal naa ba jéggal samay noon ñoom ñëpp ngir jëmmi ki nga xam ne moo dox sama diggante ak ñoom te mooy Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom fatxu ko fatxu bu wuuteeg ji mu fatxu jaam ñi ba ne ko inna fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Xaadimam bi ko doon ne fataha fathan lam yura qattu wa awdu lam yura liman hayati sayara rudal mudinul basir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, suñu borom yar na ma te rafetal na sama yar, maa gën a yaru ci nit ñi. Sëñ Tuubaa mi ko doon ne rabbaani annaafi'ul wahhaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillah. Aji jariñ ji te mooy Yàlla, ki nga xam ne mooy mayaakoon bi te mooy Yàlla, yar na ma yar boo xam ne du ma deñ di ko sant fu ma toll naan alhamdulillah. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom laabal ko ba laabal waa néegam, wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Suñu borom dafa namm laabal la yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba laabal sa waa kër ñëpp ba ñu sell. Loolu moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne jàkka ji kenn sañu la amee cangaay war a sangu, maanaam dox ci lu dul man ak Ali ibn Abi Talib, maanaam Ali li mu bokk ci ahlul bayti te suñu borom ne wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti, suñu borom dañal na ñaawteef, dañal na lépp luy sobe ci ñoom, nga xam ne même bu waree sangu janaaba sañ na dugg ci jàkka, moo gannaaw yonente bi moom rek la ko suñu borom may ak ahlul bayti. Sellal boobu ko suñu borom sellal te teewul képp am na ci saxaaba yi ku féete kaw mooy Sidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Sidina Abubakar moomu bi nga xamee ne saxaaba yi dañoo sàkk ay palanteer ci biir jàkka ji ngir di seenu lu xew ci seen kër, bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne, bi ñëwee dafa ne suddu kulla fawqatin fil masjidi illa fawqata Abi Bakr, bépp palanteer buñ ci yettoon sakk leen ko ba mu des bu Abubakar. Nga xam ne Abubakar moo gën a foor kon ci saxaaba yi. Waaye sell boobu nga xam ne moom la ahlul bayt sell ba nga xam ne ngir wormaal leen tax na ci ulama yi ci gën a foor nee ñu bu Abubakar taxawoon Alioune taxaw ñiy sàkku ci man aajo bu Alioune laa njëkk a faj ngir wormaal yonente bi tax ñu bokk ci ahlul bayt. Kon bi mu ne bu ko alquran ne lii si ba innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiiran, xaadimam bi ko doon nga xam ne moo ko doon di Xaadimu rasul nee na wala laxiinu bi yaasin minhu munsarifan kullu ma fihi durrun dabba taara, ne wala laxiinu li siwaa iyaali, seytaane war na ma gannaaw, war na gannaaw sama njaboot. Wa xaabatil xukkaam kal aqyaali, Te ci wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'ada tabyaddu, daan ko wax ci place yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: laa yakmulu imaanu ahadikum hatta akuna ahabba ilayhi min abihi wa ummihi wa awlaadihi. Amul kenn ci yéen koo xam ne gëmam dana mat lu dul ba ma ko gënalee ñëpp, gënal ko ndeyam ak baayam ak lépp. Xaadimam bi ko doon ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba wa kawni abdal xadima wajaba. Képp koo xam ne soppuloo ma, suñu borom bind na sa texee bi ca àlluwa ja. Suñu borom waxtaan ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci suuratul jinni, nga xam ne jinne yi nga xam ne ba mu jógee Taif te dem ba noppalu ci kaw ker garab, jinne yi ko romboon muy tari alquran, bañ demee di nettali seeni waa kër li ñu dégg, wax ji kéemaane ji ñu dégg, nga xam ne jinne yooyu dañoo tuub jébbalu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Am na beneen xissa itam boo xam ne wane na jébbalu jinne yu bari. Booba Sayyidina Abu Hurayra la àndal, dem ba ci digg àll, mu rëdd rëdd woo xam ne nee na ko rëdd wii kat bu ko jéggi woon jinne yi fëkk ko wala ñu fàdd ko. Nga xam ne kon jinne yi suñu borom ñi suñu borom nar a yërëm ñëpp def na leen ñu gëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xaadimam bi ko doon ne bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu. Nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala mu bind yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daf koo yëkkati ba mu tiim mbindeef yépp, ba sëñ Tuubaa ne ko rafa'ahu fawqa al-baraaya rafi'u minhu bihi taatihimul manafi'u. Xaadimam bi ko doon ne darajati taalu wa laysa tanxafid wa man naxaa min al wara xafdi xubit. Sama daraja day yëkkati ko ba faw te du wàññi ko mukk, du daanu mukk, te képp ci mbindeef yi koo doon nga jéem koo daaneel, suñu borom daaneel la. Ñu ne gudd de, du dem ci laaj yi wala ma abrégé boo ma teg lu bari. Ah waaw, d'accord. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran ak doonoon jikkoom. Bi ñu laajee sayyidatuna Aïcha lan moo doonoon jikko yonent bi, dafa ne xuluquhu alquran. Xaadimam bi ko doon ne fassara lii tabaraka wa taala alquran alif lam mim, alif gi bi awrastukal kitaaba, laam gi bi laqantukal kitaaba, mim mi mallaktukal kitaaba. Dellu feneen ne mallaka lil qur'ana tamlikan yadum. Xaadimu Rasul nee na suñu borom tabaraka wa taala moo ko firil alif lam mim. Nee na alif gi li mu ko firilee mooy awrastukal kitaaba, doon loo naa la téere bi alquran, mu ngoog sab donoon. Laam gi mooy laqantukal kitaaba, sanaa la téere bi. Mim gi mooy mallaktukal kitaaba, moom loo naa la alquran. Wax na feneen mallaka lil quran tamlikan yadum, suñu borom moom loo na ma alquran moom ngoo xam ne day sax ba faw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra, maay sangub doomu aadama yépp te damuwuma. Li tax mu waxoon ko itam dafa dem bu mënu ko bañ a wax, ndax saxaaba yi dañoo demoon bay werante, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu leen ma fab teg ci kaw Muusa, ndax bu keroog bu ñu ëffee bufta bi ëffub ñaareel ba, maa njëkk man la bàmmeel di njëkk a fett ma génn, bu ma yëkkatee sama bopp danaa janloog Muusa mu taxaw jàppandu ci feeri aras. Xaw ma daf maa njëkk a dekki, xaw ma dañ koo fay xëm ga mu xamoon ca jabalu tóor ba mu laajee suñu borom ne naa la jit. Dellu ne yellul benn jëmm gën Yaxya ibnu Zakariya, ndax jëmm ji mu doon da nga dajeeg suñu borom yomal xiyaam, mu ne la lii yaa ma ko jaamoon nangu naa ko wala nanguwuma ko, lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko, ba mu des Yaxya ibnu Zakariya mooy ku musula tooñ suñu borom musu koo ittewoo. Mu dellu ne laa tufaddiluni ala Yunus ibni Mata, bu leen ma fab teg ma ci kaw Yunus ibni Mata. Dellu tege tere ci sax gënale yonent yi, diw a gën diw, diw a gën diw. Am fuñ ko ne yaa xayral bariyat, yow ngeen ji mi def, mu ne zaaka Ibrahima, kooka Ibrahima. Saxaaba yi nag dal di jaaxle ne kon ndax Muhammad Rasulullah sallam dafa gën ci mbindeef yi, ana kan a gën ci mbindeef yi? Ñu jaaxle ko, biñ ko laajee ci jaaxle mu rus, mu am kersa. Ba ngoon mu dal ne leen mën a ana awwalu shafiin wa awwalu mushaffiin aadamu wa man duunahu min al-anbiyaa taxta liwaa'i yawma al-qiyamati, wa ana waladu sayyidi aadama yawma al-qiyamati wala faxra. Man maay ki njëkk a ramm, maay ki ñu njëkk a ramm loo sama keroog liwaa bi la ko tàmbalee ci aadama ba ci yonent yi ci tegu yépp, bu keroogee ca la ñuy kerlu wala naaj bi rey leen. Man maay sangu doomu aadama yépp yombal xiyaam te damuwuma.
Yoo xam ne kon loolu moo xam ci sax ci yonent yooyu bu ci nekk am na firi, waaye xëy na jamono bi du ko laajte, du ko du day xat, du mën a misaal kenn ku ci nekk la mu waxoon ci yow lu taxoon mu wax ko. Mbir yi bari na de, ba wéy rek dafa bari de. Taxaw daal ma tëb tuuti. Comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko suñu borom notalee woon nit ñi ak jinne yi ba jinne yi tuub. Jinne yooyu nga xam ne bañ demee di nettali la ñu gis. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la suñu borom di ko yóbbu ci xasiratul qudsi, mu di guddi gi rañaan nga xam ne mat na 10 conférence. Nga xam ne dañu wax ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee jëmma ma demoon wala ruuxam fekk jëmma ma demoon. Ba mu demee itam mu ne raaytu rabbi fi surati shabin, gis naa sama borom tabaraka wa taala ci melow xale lu góor. Loolu lépp jamono bi dafa xat, du laaj misaal ko ak lu tax ak na mu demee ak lu tax mu waxe ko noonu, wante li leer moo di gis na boromam tabaraka wa taala moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee nag xaadimam bi ko doon na ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir, bépp wàlli wuy jëkkante àjjana wala nga jëkkante sama borom, boo demee fa sama borom nga may fekk ma toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jege boromam ba mu nekk qaaba qawsayni aw adnaa. Moo tax sunu yonent bi Sëñ Tuubaa ne maqaamaatu xayril xalq an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqra an suurat nañ mi maqaamay gën ci mbindeef kurul boromam xamu ko. Boo ci bëggee xam tuuti jàngal suuratu nañ mi, maanaam fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Xam ne qaaba qawsayni aw adnaa waxtaane woon nañ ko ca UNESCO bi nga waxtaane mi'raaj bi, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba ci qaaba qawsayni ak na qaaba qawsayni ni ñu ko misaale, waxtaane woon nañ ko. Li ci tegu rek moo di ki nga xam ne moo ko doon ba ñu jagleel ko garaatu Xaadimu rasul, moo ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilul jinaanillahi. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne raaytu rabbi fi surati saabil nekk qaaba qawsayni, Sëñ Tuubaa dafa ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilul jinaanillahi, suñu borom boole na ak dundam ak sama dund muy benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaayika yi ànd ak moom wala ko ci Badar di xareeg moom, di ko xareel. Sëñ Tuubaa ne lii qaada ahla badrinil usuuda man zahzaha alwaashiya wal xasuuda. Suñu borom mi nga xam ne sorel na képp ku may rambaaj ak képp koo xam ne da nga maa añaan, fab na la sànni ci àll ba nga sori ma, kookee wammatal na ma waa Badar ñu di ma liggéeyal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy gi mu xéewoon ci jaam ñi tuub, tax ku ñu wax Abdullah ibn Ummi Maktum di silmaxa di ko laaj ay laaj yoo xam daf koo lënt ci diine, fekk am ci kàngami Quraysh ñi nga xam ne yonent bi xemme moon nañu tuub, ndax bëgg buñ tuubee ñu bari tuub ànd ak ñoom. Yonent bi xawoon gannaaw Abdullah ibn Ummi Maktum, yonent bi suñu borom di ko yedd ci loolu, mooy saaru abasa wa tawalla an jaahu al-a'maa wa maa yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfa'ahu. Xaadimu Rasuul bi ko doon moom itam fu ko suñu borom yeddee ci mooy melantaan yooyu ma nekk yoon ci bu ko béréb ba sàppee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seytaane ci pexem yu bari daf koo dikkal ci waxtu suba muy julli, dikk ci melaw wënd gannaaw. Nee na suñu borom kàttanal ma, ma jàpp ko, nekk ko, xeeni ko ba mu xët, ba bu ma ko lor ma sànni ko mu dem. Loolu la suñu borom dimbalee Sëñ Tuuba ba mu dàq seytaane, mu ne qaataltu fil bahri shaytaanan fa kabkabahu xayrul wara. Dem ne farra la inu ka firaaril qirdi ila siwaaye bakiyan bi tardi. Tiital naa seytaane ba mu daw di jàpp ni golo jëm feneen fu dul man, di jooy ngir dàkku gi nga ko dàkku. Suñu borom tabaraka wa taala ne yonent bi inna diina indallahi lislaamu, diine fa Yàlla mooy diine ji nga indi rek mooy lislaam. Sëñ Tuubaa ne yaqudu man xaalafani xilaal li mawdiin li ahlihi jilaal, képp ku wuuteeg man ay malaayka yu tal daañu la womat jëmale ci béréb boo xam ne ay dóor rek moo fa nekk mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ne laa yantiqu anil hawa, lu mu wax rek noonu la. Ba imam Malik nga xam ne bu daan jàngale ci Madina day toog ba keru def ci kanamam keru bi nga xam ne mooy keru jàkka ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu nekk di nekk ci kanamam muy jàlloo moom nga xam ne daf naan qaala saahibu haadal xabri, borom rawlatu bii nee na, nga xam ne yëkkati na loxoom teg ci kaw bi ne jëpp aji wax ji mu doon la mu wax dañ cee seet li ñuy jàpp ak li ñuy bàyyi ba mu des borom rawlatu bi lu mu wax rek lépp la ñuy jàpp. Ki ko doon ne ajru lazi nazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub, kee lu mu wax kenn du ko seet, lépp la ñuy jàpp, duñ ca wax ci dara. Kii nee na képp koo xam ne kii xëccoo nga ak man sab yool moo di texe di bu sax ca ndey téere yi.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom na ko: wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas, wàcce nañu ci yow alxuraan ji ngir nga biral nit ñi li leen di lor ak li leen di jëriñ. Sëñ Tuubaa ne: naajaaniyal munzilu bil qur'aani hatta gadawtu mawrida zam'aani. Suñu borom déey na ma maanay alxuraan ba ma mujj di naan waaye képp ko mar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom ñooñu ko lakkaloon fu ñu toll di ko sayite, suñu borom ne ko: inna kafaynaaka al mustahzi'ina allazina jaa'u al qur'ana idina. Kenn ku ci nekk na la Yàlla alage ba nga xam ne ñoom dañoo daal di dee, kenn ci fekke Badar foofu lañ ko reyee. Sëñ Tuubaa ne: qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna ma raamu wala baaba. Suñu borom yaatal ko ci déndam yi, yaatal ko ci gox yi mi goxi asamaan ak goxi suuf, mulk ak malakut. Ba sëñ Moussa Ka ne fi ci mulk ak malakut ngay fanaan a gàmbaal, malaaka yi jabaroot far la wër di sabbaal, te koo taf li sa lor wi toxal ko bushra mu tàggoog lori dunya kazaaka uxra. Moom ci boppam mu ne: yaa maalikal mulk lii wasaxta du najawan fil mulki wal malakuti dahra yàlla. Yow borom nguur gi, yaa ma xajal xajal bu mag, may bëngee ci diggante mulk ak malakut fu ma neex jaar. Suñu borom sellal googu mu ko sellal, àgg gi mu àgg. Mutasawifoon yi dañu wax ne yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg. Yonent day wàcc mooy yonent bi nu mu gën a néewale ay karaamaam, gën a niroog nit ñi, gën a woyof, gën a jaxas ak ñoom, gën a niroog ku tële wala ku lëntale, te fees dell ak xam-xam, xam li Yàlla wax lépp di ko xamal nit ñi, fexe ba gëmloo leen ko, day wàcc ba jege ci nit ñi. Ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: nahnu ma'ashira anbiya umirna an nukallima nas ala qadri uqulihim. Nun mboolem yonent yi, suñu borom daf noo sant nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom, ngir ñu mën noo dégg. Kon moo tax ñu ne yonent day wàcc, wala yu day yéeg. Mu dem ni ñu waxee ne al aalimu duuna ma yaqulu wal aarifu fawqa ma yaqulu. Aalim àggul fa mu waxe, ndax li muy wax wax Yàlla ak wax yonent bi rek la, moom darajaam àggu fa. Aarif billahi ki nga xam ne dafa xam Yàlla dëgg nag, moom li mu mën a wax nit ñi nga xam ne moo xaj ci seen bopp, bu ko weesoo dootuñu ko xam, moom weesu na loola. Moo tax al aarif fawqa ma yaqul, ma nga ca kaw la muy wax, waaye aalim moom yées na li muy wax. Noonu mu dem ba nga xam ne nag àgg na àgg koo xam ne mënees su koo weesu, fa la àgg yam. Kon wala yi am na ci boobu ñoo xam ne dañuy def ne yonent dañuy wàcc, bu ñu àggee ba noppi dañuy wàcc, ndax melaw yonent lañu amee. Ndax dafa li ñuy wax al afraad, al afraad ñoo nekk ca gannaaw ca kanamu as-sabiqul muqarrabuuna. As-sabiqul muqarrab moo féete kaw ci siddiqoona yi, nga xam ne moo nekk diggante nubuwatu tashri'a ak siddiqiyatul uzma. Afraad yi nag ñoo wees foofu, ñoom ñoo ñi nga xam ne dañoo nekk ci maqaama yonent te ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kenn du leen yónni ci jaam ñi, waaye daraja ji la ñuy amee ak maqaama, ñooñu ñooy afraad yi. Ñooñu la Muhyiddin Ibn Arabi di wax ne ñi gën a bari ci awliya yi xamuñu sax maqaam boobu, xamuñu nu mu demee, xamuñu lu mu doon. Ñooña ñoo al aaluna min al malaikati ñoo niroo daraja. Al aaluna min al malaikati mooy malaayika yi nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjóot ci aadama, ba muy digal malaayika yi ñu sujjóot ci aadama, ñooñu ñoom bokkuñu ci, ndax ñoom dañuy noor gëlëm ci biir màggu suñu borom bi tabaraka wa taala, xamuñu suñu borom bind na beneen bindeef wala déet, ñoom Yàlla rek la ñu xam. Afraad yi itam naka noonu, ñoom itam day mujj ñu xamatuñu dara lu dul suñu borom rek, dañoo réer ci biir géeji suñu borom yi, géeju màggam gi ak géeju jamaal ak jalaal, ci lañu réer ci biir, xamuñu kuy xutbul xawsu, xamuñu dara lu dul Yàlla seen borom. Ñooñu ñoo taxaw maqaama yi, taxawaayu maqaama yonent yi, ñooñu itam dañuy wàcc ne yonent. Sëñ Tuubaa dafa mujj wàcc, bi mu dellu see li mu nekk lépp ci njaareem, yooyu yëpp daf koo teg fële, di nit koo xam ne kii dafa sell, bëgg gën a sell ci nit ñi, wéetal boroomam, gën jaa wéetal, gën jàmmati wéetal, nekk nit koo xam ne dafa jege jaam ñi, ni yonent yi wàcce ba tolloog jaam ñi, di leen wàññi, jaxasoo ñoom, di leen aar, di leen musal, di leen yee, di leen soriloo lépp lu bon, di leen jegeleel lépp lu baax. Xanaa dégg ngeen ci sell doy na boo xam ne ni mu jaar ci yonent noonu mu daan def, nga xam ne bu guddee day wër di tari alquran, kees gu nekk mu dugg jàll, léeg-léeg mu fekk ndaa boo xam ne dañ koo duy ba mu fees, ndaa yi ñu teg fa xalima ñuy yett, mu fa binde ko ba xalima ku ci nekk ndaas, mu daal di jàll, fekk kaamil alquran bu mu tegoon fii, mu jàng alquran, wëlbatiku di dox di dox, nga xam ne da ngay dégg baatam rek muy jàng alquran di tari di tari. Mu dem ba tolloo sàkket foo xam ne dafa dégg ay nit ñuy wax, suñu borom xamal ko ne ko ñii dañuy jëw, mu bañ a déglu jëw ba. Bu leen itam dem ba ci suba ba mu xëyee woo mbooloo, ñu gas a gas a gas ba mu xóot, suuf sañu toogoon di jëf di jëw, ñu suul ko, mu fab suuf sañu génnee woon ca kanam, suuf su bees sa muur ko ca kaw, nee nañ fi jàng nangami kaamil, ñu jàng ko nangami kaamil. Xam ngeen ne foofu la sell mën a yem ak sellal. Ni mu farloo woon itam di farloo jaam ñi ci ñu topp Yàlla, topp yonent bi, topp ko, moom mi nga xam ne mooy buntu yërmande Yàlla ci kaw suuf, noonu la leen wane woon itam Jaamu Yàlla ni mu foore ak fa ko Yàlla teg ak fa ko yonent bi teg. Sëñ Tuuba day kaamil, al kaamilu ne man laa yusriku nuuru maarifatihi noora warihi. Kaamil mooy ki nga xam ne lu sañ-sañam rëy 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 day jox shariatul muhammadiyya, daf koy jox xaq ja nga xam ne mooy li ci war, te digal jaam ñëpp itam ñu jox ko xaq ji ci war. Xam ne ni ñuy misaale nag, am na benn bis bu mu doon làkk lu béréb, ñuy làkk di ko làkk di ko làkk di ñàkk xaw ma sàkket ba waxtu jot. Topp Yàlla, topp yonent bi, topp ko moom mi nga xam ne mooy buntu yërmande Yàlla ci kaw suuf. Noonu la leen wane woon itam jaamu Yàlla ni mu foore ak fa ko Yàlla teg ak fa ko yonent bi teg. Sëñ Tuuba day kaamil, al kaamilu ne man laa yusriku nuuru maarifatihi noora warihi. Kaamil mooy ki nga xam ne lu sañ-sañam rëy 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 day jox shariatul muhammadiyya, daf koy jox xaq ja nga xam ne mooy li ci war, te digal jaam ñëpp itam ñu jox ko xaq ji ci war. Xam ne ni ñuy misaale nag, am na benn bis bu mu doon làkk lu béréb, ñuy làkk di ko làkk di ko làkk di ñàkk xaw ma sàkket ba waxtu jot, mu ne waaj leen ci julli gi. Ñu daal di bàyyi liggéey ba dem waaj, ñu jàpp julli. Ba mu jullee ba def li muy def lépp, bi wëlbati koo seen ñoo xam ne dañoo continué woon ca liggéey ba julli si wuñu. Mu daal di dikk laaj fa ñu tolloo woon ba ñu xam leen ne waxtu wi jot na. Ñu ne ko fii la, mu ne nañ dagg sàkket yi foofa, ñu dagg ko, mu yenn ko ba mu sori, mu taal ko, ñu taal ko ba noppi, mu gas ba mu xóot, ñu suul ca doom ba. War leen ne waxtu woo xamee ne waxtu Yàlla wi jot na, jaam benn jaam waratu la soxla woo dara wala muy jëf dara lu dul rek jublu ci waxtu sa borom bi. Naka noonu la daan waare nit ñi, waar koo xam ne gii waar bu tar la boo xam ne day dugg ci xol yi, ndax kàddum gu jóg day mel ne kanu gu tàkk, xam ne xol yépp day daal di toj. Da nga ko jógee foo toll sa xel a ngi nekk ci moom, foo toll sa xel a ngi nekk ci Yàlla, nga xam ne waxtu woo ko ne jàkk rek mel ne la fa jóge ci yow, day mel ne da ngaa jànloog suñu borom tabaraka wa taala, ni nga xam ne noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon bi Hanzala ne naafaqa Hanzala te Sidna Abubakar yóbbu ko ci nam misaale woon Hanzala, nga xam ne noonu la jotaayu Sëñ Tuubaa demee. Nga xam ne li muy waare waare ba mu yàgg, nga xam ne war nañoo jàng xasida, mu santaane xasida sàngam nañ ko jàng. Ñu jàng xasida boobu, waxtu woo xamee ne nii luy niru julli, luy niru waxtu julli jege na, bu naan bërit li ñuy wax sans transition, de sans crier gare, du wax, du yëgle, du tàggoo, du waaj, day jékki-jékki rek ne bërit, irji'u ila rabbikum, dellu leen ci seen borom la wax. Mu misaal nu, fàttali nu ni Sayyidatuna Aïcha waxe woon radiyallahu taala anha ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan toog di waxtaan ak ñun, waaye waxtu woo xamee ne waxtu julli jege na, day mel ni mosunoo xam, day jékki-jékki rek ne wël bit dem. Nga xam ne noonu la Sëñ Tuubaa doon def. Nga xam ne waxam day dal di dugg directement ci xolu nit ki muy waxal. Ci diggante boobu nga xam ne doomu aadama yépp bi mu génn jógee ci géej gi, nga xam ne Cheikh Saadu Abihi radiyallahu taala anhu bind na ko di ndokkee l'islam ngir ñibbisi gi mu ñibbisi. Ko wax ne yëg naa bi mu naan maadinuhu ajlathu minhu nasara fa asbaha fi tilka albuxuri nudaara fa min sadafi albahri almuxiti bada fa min talaaluhi fiha aluyun xayaara fa udbi li kiimiya imtixaanin gada biha nudaara alwara yaqutatan lan tubaara. Di xam le ne yéemu na ci nattu bi ñu ko doon nattu, nga xam ne daf mel ne produit chimique boo xam ne boo ci dugalee métal boo xam ne da nga bëgg a xam luy cosaanam ak luy nature am, bu génnee dafay leer naññ. Mu ne bi mu duggee ci natt boobu nga xam ne mooy kimia imtixaan bi, bi mu génnee dafa dal di mel ne wurus, mooy wurusu bindeef yépp, bindeef yépp xaajar lañu, moom mooy wurus wi lu daara waraa yàquti tan la, nga xam ne kenn du rawanteeg moom, kenn du ko jéem a def ndir mbëgg. Mu ne badrun munirun xaaba fil xarbi summa laaxa min al xarbi shamsan rifatan wa intishara. Weer la woon, weeru Laylatul badar wu leer boo xam ne fàddu na ci soow bi, gannaaw bi mu dellu si waat nag di jantum njolloor. Booba la ko bind di ko xamal ne maa ngi lay dénk sama bopp bu ma fàttee te bul fàtte xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci diggante boobu nga xam ne ci la mboolem réewi jullit ñi dégg mbiram wala ñu yëg ko wala ñu gis ku ko xam. Ci diggante boobu nga xam ne ci la ko waa Màkka bindewoon, ci la waa Gànnaar dajale seeni laaj di ko ko laaj. Daan waxtaane tuuti ci laaj yooyu ñu ko doon laaj, insha Allah. Nga xam ne ci diggante boobu la daal leeram bi nga xam ne fàq na, feq na ba matale gox yépp. Suñu borom ubbil ko manga siini barke yépp ci zahir ak ci baatin. Mu ndambe mulki ak malakut, atte jabarut, boole yooli ñi doon jihaar ci Yàlla ñëpp ak ñi daan tudd Yàlla ñëpp, Ak ñi daan sant Yàlla yépp seen yoon ñu booleel ko ko. Nga xam ne biñ ko dee laaj ci ma yee boobu ma waxoon, tontu li mu tontu dafa ne: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Daal di wa inni أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Daal di ne bismillahi rahmani rahim, daal di jàng salaatul fatih, al fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq, bu mu jeex, ne salaatan tunabbihu biha kulla man nadara fi hada al xatti أن الله تبارك وتعالى معنا معية تليق به سبحانه لا معية تدرك بالعقل. Maa ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne képp kuy borom xel danga ci xame ne suñu borom tabaraka wa taala jege nañu jege goo xam ne mooy jege gay Yàlla ci moom, waaye du jege goo xam ne xel mën na koo xam. Ñu xam ne itam xamuk suñu borom xam-xamam bi nekk yeneen si yeneen meloom yi la demee yu di sellal yi, te jëmmam ji tabaraka wa taala du tàqalikoog meloom yi, te meloom yi mu ngi moog xam-xamam bi ñoo ànd, te du tàqalikoog ñoom mukk. Di leen xamal ne nag wax yi Limaamu Sanusi yi jooju, Yàlla na ko Yàlla gërëm, moom ji bokk moom li ñu wax ñëpp ci wax waxi maaiya, wax ju wér la. Limaamu Sanusi daf caa waxanteeg nit ñi ci kam seen xel ak seen xalaat, fi seen xam-xam yem. Dafa wàcce, daf leen a wàcce seen wàccuwaay, moo tax mu waxe noonu la. Nga koy waxi si Ahmad Tijaan ji ci des, nga xam ne moom la ñeneen ñi jàpp ba moom la ñu doon weranteeg ñi jàpp wax Limaamu Sanusi. Ñi ko nekk li dégguñu ko, te werante bi ci am ba mu indi ak noonante ci seen diggante ak diggante moom Abubakar bu Fatan moomu le. Wuute boobu ak werante boobu ak noone boobu mbirum seytaane la. Lii des takkal ci loolu li xam le ne képp koo xam ne àgguloo ci mushahada. Mushahada maqaama la boo xam ne mook tamkiin ci gaa yi Yàlla yi nga xam ne dañuy dox jëm ci Yàlla ba àgg ci Yàlla ñooy am mushahada. Mushahada boo ci àggee da ngay jàkkaarloog lépp, dara dootu la ump. Mu ne nag képp koo xam ne àgguloo ci mushahada, seytaane daf lay fooye. Boo dee xalaat ci mbir Yàlla daf lay fooye, boo dee xalaat ci tawhid daf lay jéem a fooye. Mu ne lii tegtale loolu mooy aji bind kii nga xam ne moo bind xaraf yi, te moom mooy Sëñ Tuubaa ci boppam nee na muy bind xaraf yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox na ba agsi ci moom, xamal ko ne ko Limaamu Sanusi ak Limaamu Xasaali ak Cheikh Ahmadou Tidiane wuute wuñu, seeni wax benn la. Ñoom ñooñi nag ñoo wuute, waaye ñoom ñooñu, ñoom ñett ñooñu wuute wuñu, li ñuy wax lépp benn la. Mu daal di xam ne kon lii Yàlla ci yéen nga xam ne amatu naa si ngeen moo di bàyyi xalaat ci suñu borom ànd naa noonu melaw àndin wi mënu leen koo xam, ndax kashfu lañ ko mën a xame, waaye kenn mënu koo xame xam-xamu jàng, kenn mënu koo xame xalaat, ndax lépp loo xalaat suñu borom wuute naag loolu le. Te di seetantal na mu mën a demee day rekki ngëm. Mu dellu bindaat ba tey ci mbirum masala moomu le: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa sallama salatan wa salaaman wa barakatan ya'lamu biha annaasu anna ma fa'alahu Abu Bakr du fatan fi qawli Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu laysa muradahu. Maa ngi xam le ne wul du fatan noonu mu misaale waxi Cheikh Tidiane, loolu du lu Cheikh Tidiane na ma de, ndax sëñ boobu le muy Cheikh Ahmad Tidiane ridwanullahi taala alayhi dafa dëppoo ak li nga xam ne moom la Limaamu Sanusi wax ak li nga xam ne moom la Limaamu Xasaali wax ci tontam. Te maa ngi leen di xamal ne li wér te am njëriñ mooy nit ñi nañu ittewoo leneen loo xam ne bokkul ak xuus ci maanaa yu xóot yooyu nga xam ne dafa aju ci tawhid, ndax xuus ci day indi yàq-yàq yoo xam ne dana leneen dootu ko mën a defar. Maa ngi leen di xamal ne itam aqtaab yi, maanaam xutbul xawsi yi, seeni wax niroo koy waxi aw li waxu waxi wali ulama yi, borom xam-xam yi. Mu ne ndax xutbu yi buñ leen xiyaasee ci ulamaul amiloon yi, mu mel ne ni wàllu yi demee ak yonent yi, noonu la ñu wutee, noonu la ñu sutantee. Ndax ulama yi ñu wéetal Yàlla lañu, ñooy aar sharia itam, di yemale nit ñi fi ñu war a yem, di leen taxawloo fa ñu war a taxaw ba duñu àgg ko. Xutbu yi nag xej Yàlla yoo xam ne suñu borom daf leen a muri ay sekkareem, ñu jàlloog moom nañuy waxe, waxuñu ak amatu naa ci ñoom ñi seen wax na ci ñuy bari dugg.
Ñoom xaqiqa la ñuy aar, dañuy dàkku lépp lu war a jëm ci xaqiqa ci lu sellul wala lu yellul, loola la ñuy teqalee. Waaye war na mboolem jullit ñëpp ñuy warmaal ñoom ñaar ñëpp, ni ñu warmaale xutba yi ñu warmaale ko itam ulamaawul amiloon yi. War na itam soppante def seen bopp benn ndax Yàlla yërëm leen. Ñoom ñi nga xam ne ñu ngi aar shariatul Muhammad yi ak ñoom ñi aar xaqiqatul Muhammad yi ñëpp ñëpp, kenn ku ci nekk lañu warloog yow mooy warmaal la, sellal la, tey dégg sa digal. Warante wuute gi ñuy wuute ci ay masala nag du dara lu dul yërmande Yàlla ak xamlu ak xamle ak xam, loolu lay tekki. Mu bind nag Ahmadul Kawri ci boppam, Sëñ Tuubaa bind ko lettre boo xam ne dafa cee ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa baraka salatan wa salaaman wa barakatan yuallimu biha annaasa anna Ahmad ibn al-Kawri Daymani wa Aba Bakr Lufatan al-Hasani ghafara Allahu tabaraka wa taala lahuma arafata ama 1322 ama shahidna bi karamin wa inna kulla wahidin minhuma kaada yahliku. Moom Abubakar wundu Fatan ak Muhammad ibnul Kawri ñoom ñaar yëpp kenn ku ci nekk xaw ngaa alku, dem nga ba nga xam ne sapp nga kàmbug safara gi nga xam ne daanu ci rek la dese woon. Ñu ne waaw, loolu lan moo sabab loolu? Mu ne sababu loolu mooy Daymaani bi njuumte lu mu juum ak weddi bi nga xam ne Alxasani bi weddi na ko. Ahmad ibnul Kawri moomu déggul waxi Cheikh Tidiane ci fu mu xuus ci ma'iya. Abubakar wuldu Fatan itam tegginam moom la matalul ak sëriñ boobule alayhi ridwanullahi taala. Ndax ulama yi itam bu ñu duggee ci xaqiqa taslim la ñu war a def, ni nga xamee ne ulama bu ñuy waxanteeg amatu naasi lu ñu leen wax rek nga xam ne wax Yàlla wala wax yonent bi dañoo daal di war a nangu rek. Ñoom itam bu ñu dee waxanteeg awliya yi lu awliya yi wax rek dañoo war a daal di nangu rek, dañoo war a daal di nangu rek, waruñu cee teg baat, waruñoo seet ak a seetantal ndax lii nii la demee wala déedéet. Mu bindati ba tey ci kenn ci waa Gànnaar ci borom xam-xam yooyu, borom may Yàlla yi: asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, amma ba'du faqad ra'aytu ma jara baynaka wa bayna ghayrika fi sha'ni al-ma'iyya. Ba tey ci ma'iyya boobu dafa la jëloon Gànnaar. Suñu borom ànd naag ne wax ne ànd naag yéen nit ñi, ànd gi nga xam ne moom la suñu borom wax ne moom la ànd ak nit ñi. Ulama yi dañoo am wax yuñ ci wax yoo xam ne wax yooya dañoo bëgg amatu naasi bi gàttañ lu ca rek ndax ñu sàmmoonteeg sharia te bañ a xuus. Bu ko defee duñ ci xalaat yeneen i xalaat, duñu moy, duñu jàdd, ñu jàpp ci rek loolu nga xam ne moom la ulama yi wax ci taawil, nga xam ne am na fuñ ko sës mooy zahiru sharia. Borom baatin yi nag nga xam ne suñu borom daf leen a muril ñoom kiiraay yi lañ ca xam moom ñu bañ caa xóot, bàyyi koog ñoom def taslim. Loolu nag njaxas loolu nga xam ne xamuñu ko woon, dañu naan diw lii la wax, diw lii la wax, kon werante nañu, wóote nañu, ki ànd ak diw dal di indi yeneen wax, dal di bëgg a teggi waxi kee nga xam ne kilifa la, ki ànd ak diw dal di bëgg a indi waxi kee nga xam ne kilifa la, ba mu jaaxal waa Gànnaar, ba nga xam ne werante yi bari na, kenn mënu cee jox kenn dëgg, kenn mënu cee jox kenn fen. Ndax ñii nee ni Imaamu Xasaali nee na nangam, kenn mënu ko ne fen nga, ñii ne Imaamu Sanusi nee na nangam, kenn mënu ko ne fen nga, ñii ne Cheikh Ahmad Tidiane nee na nangam, kenn mënu ko ne fen nga. Wax jooju bari ba nga xam ne jaaxle nañu ba bind Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ngir mu leeral leen mbir mi ni mu dem. Mu di leen xamal ne mu bi mu bindee keneen ki nga xam ne bokkul Ahmadul Kawri, bokkul itam ak Wuldu Fanan, ne ko yow itam ngir bëgg leen a laa biir rek ñoom ñu gàttañlu ci wax jooju le. Maa ngi leen di xamal ne dégg naa li nga waxante ak li xew ak tontu yi nga tontu ci mbirum ma'iya moomu, waaye man li ma lay wax ci ma'iya moo di nga xamal ne jëmmi suñu borom tabaraka wa taala xel mënu koo xalaat, du dem ci xelu kenn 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 mënu la nattale ba ne nii la suñu borom demee wala nii la mel. Boobu ba nga xamee ne noonu la demee nag, xóot ci di xuus ci mbirum ma'iya dafay daal di demee ne wuute gi nga xam ne yahud yi ak nasaraan yi noonu la ñu wuutee. Yal na nu Yàlla musal ci loolu nun ak yéen. Yal na nu Yàlla musal ci ittewoo loo xam ne suñu yoon newu ci. Ndax li nga xam ne moom la nit ñi war a ittewoo mooy fexee topp ndigal, wattandi ko li ñu tere. Waaye bañ a wattandi, bañ a xuus ci loo xam ne lii day indi texee di, loolu la dara jarul. Nga xam ne diggante bi nga xam ne dem na ci xomaat, dëkk ñoo xomaat mu de sëxwatul maa yi ci Gànnaar, ci genn guddi, ci tiis yooyu nga xam ne suñu borom daana ko yëkkati di ko teg xaritam, tiis yoo xam ne léeg-léeg day ëpp ruuxu doomu aadama du ko àttan, te ñum tànn rek la koy beral. Ne benn bis tawat dal sëñ bi, tawat yoo xam ne mi ngi ko jóge ci wetu tànkam.
Sëriñ bi ko doon nettali bokk ci taalibe yu mag yi nee na guddi googu nelawunu ndax taru mbir ma rek ak doy waar. Nee na ci xayma bi nga xam ne ci la sëriñ bi nekkoon ci lan fanaan. Nee na suñu xel demul ci lu dul ne daf fiy jóge rek. Nee na waaye loolu lépp teewul mu dinu defal, dinu dëëral, di daal suñuy xol, naan leen dellu leen ngeen tëri, jàmm rek ci xew. Mu ne waaye booba suñuy xel ak suñuy fit naaw na ba xamatuñu dara, déggatuñu sax li muy wax, dana toog rek. Waaye gannaaw ba mu jógee ci mbir moomu la mu ca mosal tuuti ca suba sa, mu xamal ne new musiba la ak balaa boo xam ne suñu borom daf ko yëkkati woon jëlee ko fa moom, war koo teg ci murid yi rek. Da nga xam ne mbir mu tiis moom bu ko tegoon ci murid yi benn murid dootu dund, ñëppay deewandoo. Nee na ma daal ne suñu borom, waaw lu tax tiis woowu nga jagleel ma ko man rek, mag ak sama ñi topp ci man, wàcc nit ñëpp. Nee na mu ne ma suñu borom da def laa teg ci maqaama moo xam ne nii buñ la peesee doomu aadama yëpp nga wat leen, te suñu borom kat bari na yoo xam ne daf koy jaay, wala bu la ko mayee it dana am lu mu ca teg. Am nit ku ma nettali muy mag ci waa Touba, mu ne ma Sëñ Touba mas na rek wax ne ñetti jaam day li ma daj ci ñoom, jaam bu mën na ma fekk di ma balaat sama borom lu ko ca soog jëfe. Mooy ndax diw de ba ma nee suñu borom jéggal ko ba mu xamal ma ni ma baal naa ko, nee na sama borom lakkuma ay tubaab, lakkuma ay wolof, lakkuma ay arab, daf ne ma ah lëkkat sëngale jaar fa mbaaw. Nee na ba ma ko waxee ba ma naan wal bit, nee na tawat ji ne ma yoxoos sama baaraamu sànq léegi tànk la ma ne yoxoos. Nee na fekk julli na suba bay dellu, nee na fi mu daanu fa la ko naajoo fekk kenn ñemewu koo laal. Waaye xam nga ne ku mënul awliyaa yi ñoom waxtu boo xam ne dañoo nekk ci mi'raaj wala balaa boo xam ne suñu borom daf leen koo jagleel, waxtu julli bu jotee rek suñu borom daf leen delloo seen sago, ndax seen faatu waxtu day far jamono jëpp. Bu fekkee nag ku matagul agul ci ñoom la, mën naa xam ñaari fan wala ñetti fan bu yeewoo fay ay julleem. Ku mel ne moom nag bu waxtu di jullee rek ñu yee ko mu jóg, waaye bu jullee ba def ay lawraatam yi mu war a def yëpp daal di xam ne mbir ma dellu si na, mu daal di koy muñal nekk ko rek, loolu daal di ne delloo si ne yoxoos ci tànku ndeyjooram, jaare ko ci baaraamu sànq lañ ba waxtu wam wa ko sama borom waxoon ne ko bàyyi naa jëmm jooju dellu si ca suba sa, mbir ma soog a jeex. Mooy mbir mi bi nga xamee ne suñu borom teg na ko ci maqaam boo xam ne meneen mi def tegu fa ci ak maasam, mu ne ko faaw niñ la ko jagleele, faaw ñu jagleele la ko itam musiba moo xam ne yow rek lay dal yaa say toppat. Mu yërëm taalibe yi ne suñu borom jagleel ma ko man dong ma tegoo ko taw ci taalibe yi, suñu borom teg ko moom dong ko attan. La naroon lay taalibe yépp ba kenn du ci des, mu jagoo ko wéyee ko ci genn guddi ba guddi gi jeex, nattu ba jeex. Fekk dafa ko laaj suñu borom ne ko ndax mën naa koo tegoo man dong, mu ne ko waaw, mu ne kon nag naa ko tegoo. Nee na bi ko mbir mi dikkal dafa mel ne dënnu boobu nga xam ne dafa fàq asamaan, nga xam ne bu dalee rek dootoo xam dara, da ngay defe ne dal na ci sa kaw. Nee na noonu la mbir ma demee, mu dal di xam, xamatul fu mu nekk. Foofu lañ ko yëkkatee ba dugal ko ca xayma ba, yëgatul dara, yëgul sax biñ ko yëkkatee. Am na ñoo xam ne nee ñu melo misaal lu mel ne jaan la ko dikkee màtt ko. Damay tëb lu bari ndax bi mu jeex bi mu gëdd na. Bokk na ci yenn lenn ci ay maqaamam yi nga xam ne weesu na ko, nga xam ne bu ba mu fa tolloo digganteem mbindeef yi ak Yàlla ci boppam la, nga xam ne moo dox diggante Yàlla ak mbindeef yi, nga xam ne dara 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 du dox jóge ci Yàlla wala mu jëm ci te jaarul ci moom, muy jëf ju ñu nangu wala ju ñuy gàntu, wala maqaam mu Yàlla di jox jaam lu mu doon rek ci moom lay jaar. Mu wuutu suñu borom wuutu gu mat ci kaw suuf, nga xam ne lépp lu ñuy séddale jaam moo koy jox jaam ba, ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama allahu huwa al-mu'ti wa ana al-qasim, suñu borom mooy joxe maay séddale. Mu taxaw nag ci lu ñuy wax univers ci mbindeef Yàlla, du mën a adduna rek, ndax kon day mel ne suuf si rek, waaye adduna ak asamaan yi juróom-ñaar, arashe, kursi yoo fépp, rawxaaniyaam fees lépp, Di ruuxu lépp lu fi nekk, nga xam ne bu dañoon loola daal di dañ. Pepp suuf wu nekk, pepp dara wu nekk, rawxaaniyam taxaw ca di ko defal la ca war. Jumlatan wa tafsiran, ashbahan la harakata laha, wa huwa ruuhu alqaimu fiha jumlatan wa tafsiran. Nga xam ne amul menn martaba mu benn mbindeef nekkee lu dul martaba boobu taxawu ci moom ci boppam. Nga xam ne mooy tëbb bépp jaam, nga xam ne lu jógee ci leeru yonent bi ci moom lay jaar, bu jógee ci jëmmam ñu soog koy séddale jaam yi, soog koy séddale wàll yi, mu jógee ci wàll yi soog a dem ci yeneen jaam yi. Nga xam ne ak sirrul maktum moom rek ko jagoo, nga xam ne mbóot la moo xam ne kenn sañu koo yaakaar sax. Nga xam ne martaba bu nekk dana ko bokk ak boroom, di ko sàmm, di ko aar, di jox boroom, di jox martaba ba xàqam digganteem ak boroomam, boole ko martaba boroom boppam bi nga xam ne kenn fekk ko ca. Nga xam ne asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ci biir darajaam dafay mel ne jaaro loxo boobu nga xam ne da nga ko sànni ci digg mandi nam cay réere. Nga xam ne asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar noonu la réere ci biir darajaam ak ci biir maqaamam. Nga xam ne diggante xefinu bët ak xippi day jàkkaarloo ci turi suñu boroom loo xam ne dana ëpp 100,000 ci xefinu bët ak xippeem, te du tee mboolem taalibeem boo xam ne bii yaa ngi dund dana nemm ko sa xol 100,000 yoon ci xefinu bët bu nekk. Nga xam ne loolu muy dolliku ci diggante xefinu bët bu nekk ci ay 100,000 tur Yàlla, nga xam ne yoon wu ci nekk dana xam mbóot ya, dana ko jox xàqam ci màggal ak warmaam, nga xam ne ak dollikoom ci Yàlla noonu lay toll, noonu lay demee ba mu fiy jógee. Nga xam ne loolu moo tax mu dellu siwaat ci sharia, yar ci jaam ñi, tërbiyee leen, tarqiyee leen. Mu mel ne kon ni nga xam ne noonu la ñu waxee moom ak matam kaamil gi mu doon dafa matale ci wet bu nekk boo xam ne ñeneen ñi àgguñ ci. Ulamaul aamiluuna ci seen bopp dafa dikk ba mel ne ñoom diggante imam Malik, imam Shafi, imam Abu Hanifa, imam Ahmad ibn Hanbal, taxawaay yi ñu taxawoon nga xam ne ñoom lañ dékkoon sharia bi, nga xam ne ñooy daaj yi nga xam ne ñooy daaji sharia nëpp ko, nga xam ne bu keroog yawmal xiyaamee ñoo koy delloo suñu borom mu mel na mel, ñoo koy delloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu delloo suñu borom mu mel na mel. Taxawaay yooyu ñu taxaw daf koo taxaw, nga xam ne ni mu jibale jullit ñëpp ak taalibe yëpp, mu sant leen jaar ci sharia, moom ci boppam dafa dal di warlu, dafay bind lépp lu ñu aajowoo ci ay taalib joxe ko ñi nga xam ne ñoo di boroomi xam-xam ci yoon wi, ñu xamal ko ñi ci def ba nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngay matal sharia ni nga xam ne noonu nga tëbboo xaqiqa ci leeram yi, noonu ngay tëbboo sharia itam ci leeram yi. Loolu moo tax mu ne li ya'lam kullu man ta'allaqa bi innani tawajjahtu ila Allahi ta'ala bi tawalifa takunu fiha naf'u al-muslimin wal muslimat fi dunya wal akhirati, wa anna jami'a ma katabtuhu fi ghaibati al-bahriya khidmatun li rasulillahi ta'ala alayhi wa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa baraka wa dhikrun wa shukrun wa jihadun la ghayru, wa lidhalika mana'tu min naqlihi wa satartuhu wa innama qablaha min al-makatibi falam yuqbal minhu shay'un. Mu xam ne kon gannaaw bi mu warloo bind moo xam bind moo xam ne day jàngale lislaam lépp lu nit ki war a xam ci sharia daf koy bind muy ay téere mu bàyyi ko fi ñu di ko jàng. Mu di xam leen itam moom ci boppam li mu bind lépp ci faddu gi mu faddu nekk ci géej gi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, li ci def tudd Yàlla la, li ci def sant Yàlla la, li ci def jihaad la, amul leneen lu ci bokk. Mu ne loolu nag moo tax mu tere ku ko toxal. Xam ngeen ne wax na ne li mu bind ñetti xaaj la: li mu bindoon bi mu daataan dem ci géej gi, ak li mu bindoon bi mu nekkee ci géej gi, ak li mu bindoon bi mu ñibbisee. Mu ne li ma bindoon bi ma demagul ci géej gi, nga xam ne loolu Sëñ Tuubaa dafa toll ci xam-xam boo xam ne bu mat sëkkale ci sharia ak xaqiqa, xam tasawuf, xam fi gaa ñi jaar ñëpp, xam yoon wi, xam pakk yi, xam lépp, am itam cofeel ci Yàlla, xam lam ko dencal ba nga xam ne jéggi na dayo. Loolu lépp nag teewul nga xam ne am na martaba boo xam ne ak bu ca moo di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu bindoon nga xam ne yéene ji rafet ak xam-xam bu bari ak bëgg yonent bi ak bëgg Yàlla moo ko ca xiiroon mu bind ko. Ba mu ko bindee loola lay wax ne nanguwuñ ca dara. Xam nga ñàkkum nangu Sëñ Tuubaa nag nga xam ne wuute naa lu ñu nangul keneen, ndax bu fekkente ne nit ki lii mu liggéey buñ ko nangoo fees ci kaas bi la war a doon, buñ ko nanguwul dara la amul wala lu yem ci kaas bi lay doon. Muy moom muy koo xam ne kon kii bu bindee xasida gii buñ ko nanguloon ca darajaam fa darajaam toll, dafay loo xam ne war naa mën a ramm mboolem kaw suuf.
Buñ ko nangulul day loo xam ne ko jàng sa aajo faju wala loo lépp loo ko jubloo ñu nangu ko, nga xam ne mooy xasanaatul abraari sayyi'aatul muqarrabina. Mu ne loolu nga xam ne kon suñu borom nangu ko, li mu bind ci géej gi itam ñaari xaaj la, ndax am na ci loo xam ne doomu aadama bëtam du ko gis mukk, diggante bo moom ak boromam la, xam ne bari na ci loo xam ne daf koo suuxal ci géej gi, bari ci loo xam ne daf koo gas suul, nga xam ne mbindeef bëtam waru caa dal. Li nga xam ne nag bind na ko diggante ama shahid naa bi karam ba mu fi jóge, mooy li nga xam ne lépp a ngi ci ñoddi ak jañ. Xasida bu ci nekk am na jagleeg boppam, waaye xasida bu ci nekk kanu la. Daana wax léegi buñ demee ci dénkaane yi, ni nga xam ne xasaayid yi demee ko ci mbirum murit yi, li mën a def ak li nga xam ne moom la sàggane ko mën a indi ak li ko jàpp ko mën a jëriñ. Nga xam ne kon xasida yi ci dox bi mu doon dox rek, lu ci nekk ak fa mu fa toll, da ngay daal di xam ne lii bi mu ko bindee moom ci boppam dafa dal di xeeb lool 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 yoon ba ca nekk ba bindaat ko. Xam ngeen ne jëf bu bind na ko ñaari yoon, jëf bu njëkk ba am na, jëf bu mujj bi am na. Muwaahib bi it xam ngeen ne bind na ko ñaari yoon, amoon na muwaahib bi jiitu woon, gannaaw gi bindaat na beneen muwaahib. Xasida yu bari daf ko bind ñaari yoon. Bi nga xamee ne nag xasida ñaareel gi indi na ko, nga xam ne moo matal yërmande Yàlla, nga xam ne mooy kun fa yakun, dañoo daal di sàggane xasida yu njëkkoon ba kenn jàngatu ko, ba bari na ci yoo xam ne sax kenn xamu ko. Nga xam ne jës bu njëkk ba am na yenn ci baat yu ci dikkaat ci jës bu mujj bi, fi muy wax qad kaana za tawassuti fi lqaddi jaari sututi walam yakun bi mufridi walam yakun bi aadami. Fee bu njëkk ba dafa ne woon qad kaana za tawassuti walaysa bi mumaxati tuulan wala bi mufridi walam yakun bi aadami. Nga xam ne dafa njëkkoon ca tàmbali ba hamidtu rabbal alamin hamdan yadumu kulla hiin musalliman ala al amin bi kalkali wa bil fami. Nga xam ne loolu mu bindoon ci xam-xam bu bari ak yéene ju rafet ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di koo xam ne fa mu jëm, maanaam mission bi mu war a dox ci kaw suuf lu jéggi dayo la. Ba mu ko bindee daf ko xeebaat xeeb boo xam ne daf mel na daf ko sànni ne suñu borom nangoo ko. Waaye xam ngeen ne liggéey moom innamal a'maalu binniyaat, bu yéene sellee rek liggéey bi suñu borom dana ko nangu. Waaye nag ku mel ne Sëñ Tuubaa moom, yoon boo xam ne beneen nit boo xam ne aalim amil la rek mën na koo am, loola du dara ci moom, du doon dara ci moom. Loolu moo tax mu dellu bindaat yooyu yëpp, yéene ju bokkul ak jawoon ak ndigal loo xam ne amu ko woon ca bu njëkk ba te bii daf ko am. Conclusion la. Kon nag mbir mi daa xam ngeen ne dama guddee tàmbali tey, man sonn naa lool, te nag débat yi itam xam ngeen ne daanaka ñaare moo daan gën a neex, ndax bu fekkee ne question yi am na solo, ndax exposé moom lu ñëw ci sa xel rek ngay wax, amul plan, amul dara, ngete la. Kon nag ñu dem ci débat yi. Ak li ma ci bëggoon teg tuuti rek, waxtaan wi maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp, ba ci sama mbokk yépp, muy jullit ñi di taalibe yi. Murit dafa am ay charte, am ay daraja. Murit sadiq ndax am na benn wali bu nekk ci Sénégal boo xam ne borom xam-xam doon na ko laaj ne ko ndax diw wali la, mu ne ko déedéet. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko murit sadiq la. Mu ne ko xanaa murit sadiq gën wali? Mu ne pat. Murit sadiq dana manqué ci nit ki ci sart yi, mat ci la koy jàng. Lu ko mën a jàng mooy bëgg sëriñ ba. Ndax daan faral di wax lool ne buum gi yeew taalib bi ci sëriñ bi moo di cofeel gi. Niñ ne rek sëñ bi daana ko wax ne sama sopp gi ma leen sopp du leen jëriñ, waaye sopp gi ngeen ma sopp yéen moo leen di jëriñ. Cofeel nag gannaaw mooy li gën a rëy, sëriñ bi gën a mat sëriñ sépp, bi leen gën a mat sëriñ moom fàggu na ko, murit bu ne bëgg nga sëñ bi lool, yaakaar naa ne moom lay manqué du doon foofu. Kon nag loolu baaxul sëñ bi ak fàggoo ma. Ñu topp ci moom dañoo war a farlu ci ñaari wet ñëpp, nañ farlu ci ndigalam, nañ farlu ci ndigalam, nañ ko bëgg. Loolu moom daanaka jarul a wax, niñ ko bëggee doy na, ni ñu toppee ndigalam doy na, niñ ko gëmee dara mënu koo weesu. Waaye lim leen sant daf cee bokk ñu jaamu Yàlla. Kon nag nañu jaamu Yàlla. Joxe woon nañu misaal yu bari ci jaam ni sëñ bi fonke jaamu Yàlla, julli gi noonu mu dagg la woon sàkket wi ak yooyu yëpp nga xam ne bëgg na nit ñi meloo woon noonu ba noppi boole ko seenu taalibe, mooy tax ñu mat, ñu natt leen ci àndaar ju mat ja ba nga xam ne duñ manqué fenn, fu ne la ñuy àgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Dem bokk laaj.